فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Comme ñi ngi ko gisee, ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi fii ci fi nga xamante ni moom mooy Cambérène, fi nga xamante ni mooy almeeri Cambérène yi, ñu war fi denc waajur bu jigéen nga xamante ni moom mooy Zoss. Zoss nag, comme ni ngeen ko xamee, mbër la ci arène bi la nekk, mais également influenceur la, porteur de voix la. Xam ngeen ni dafa am sax combat moo ko Ada Fass. Moom mag la ci ki nga xamante ni moom mooy Garga Mbossé, ngeen baal ñu, magu Garga Mbossé la, ñoo bokk benn yaay. Mu mel ne kon monde de la lutte bi ñoom ñoo ñàkk. Gis ngeen nag ni oto bi jóge na fi nga xamante ne moom mooy côté cinéma unité 3, indi ko fii ci këram gu mujj. Ñun nag dinañ jéem a xool, gis nañ fi ay góor a soog mbëri Parcelles yu bari également ñu ngi fi. Dinañ jéem a xool seen réaction, jëf ay jéem a jël également ay témoignages. Waaye jàpp nañ ne démb li xibaar bi daanu, ki nga xamante ni moom mooy yaayu Zoss moo daal di génne àddina. Zoss si boppam moom moo ko daal di statut, daal di wax ni ñàkk na waajuram bu jigéen, ñàkk na ku ko jege, ñàkk na ku mu fonk lool. Donc voilà, nit ñi partagé ko ba information bi daw ba tey ñu koy yóbbu fi nga xamante ni moom mooy këram gu mujj. Ñun nag, comme ni ma ko waxee léegi nag, dinañ dugg, mais duñu dugg quand même ak suñu caméra, mais dinañ dugg daal di ñaanal ko en tant que jullit, mais également bu ñu génnee fii ñu jëm a jël ay témoignages, jëm a jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Ku ci nekk du ñàkk di nga am loo bëgg a sànni ci digganteeg ak Zoss, wala également tamit Zoss dinañ ko jéem a jël, ki nga xamante ni moom mooy Garga Mbossé également dinañ ko jéem a jël, Gora Sock également fàttali leen ñu ngi si biir. Boo xoolee bëri Parcelles yëpp, donc mi ngi ci biir. Ci kanam du ñàkk ay Modou Lo wala yeneen bëri dinañ leen fi xaar, ndax Zoss moom xaritu ñëpp la. Donc lu si mënti am rek, dañu ñuy topp rek, ñu daal leen wane leen li nga xamante ni moom moo fi am.
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek, di julliwaat ci yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di jaale ki fi jógee, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Sunu borom lañ jógee, te defe naa ni fa la ñuy dellu. Yaakaar naa ne bis bii moom, ku ko dul fàttaliku rek, lu la neex defal. Bis la boo xam ne ni mënul ñàkk, ndax ku bañ mu am rek bul juddu, ndax Yàlla bind na ko ba pare. Te defe naa ñun ñëpp ci la ñuy jaar. Defe naa ni bu fekkoon doo am Seydina Mohamed du dem, mag ñu baax ñit du dem. Kon defe naa ne bu suñu yaay ji jógee fii ci weeru koor wi rek, am nañ ci yaakaar, muy yaay joo xam ne vraiment bëri na ak doomam muy Zoss. Mais wallahi, jour bi ma ñëwee ci moom di ko tàllal samay loxo, dane ma dara wuutaloo li ma juree comme Zoss Saliou. Muy lu xam dafa dugg ci moom. Te avant boobu daan naa dégg bu ñu ko jëlee ci site boobu tàngoon na, defe naa ñëpp xamoon nañ ko. Maag so suñu fukki bu njëkk ba. Mu ne guy gi sama doom la, Zoss sama doom la, waaye man guy gi sama mbër la, dama ko bëgg lool. Loolu dafa ma sogee. Kon defe naa ni tey bu seen papa wàññi ko, ma ñëw fi, seen yaay wàññiku, ma ñëw fi, loolu man suma war la, suma wareef la, parce que defe naa ne Yàlla na yeex, bu doon man it noonu lañ koy defee. Te ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, adversaire lañ pour 30 minutes rek. Te image yi day wan ni ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñi nga xam ne ñoo indi violence, supporters yëpp ñoo xam ne ñun dañoo fay, dañuy jaay làmbu jàmbur, mais duñ ay noon. Bu ay noon tey Zoss maa ngi moom barki démb rek loolu lañ yàkkante, kon doo ma fi seen. Mais loolu pour suñu image la, moo tax ñu koy def. Di ñaan daal Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, cat bañ ko jiitu ci bàmmeel. Am nañ ci yaakaar ci weeru koor bi mu génn. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñun nag wax dëgg Yàlla jàmmi xeeb rek lañ di ñaan. Ñi naan daal lépp lu ñaan ci weeru koor yi ak lépp lu ñu mës a ñaan yiw yi, Yàlla na ko fekk ci bàmmeel ak ñi mu ko fekk ñëpp. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que ñun amuñu dul tamit kon ñaanal suñuy mag wala ñaanal suñuy waajur wala ñaanal ko xam ne vraiment dañuy jariñ. Te lii rek njariñ la. Njariñ mooy ki nga xam ne moo la tett indi la ci àdduna, tett la, tett la ba nga toll nii, bu la waree ginnaaw li nga mën ci moom lenn rek la mooy ñaanal ko. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax nag.
Mais li ci gën a tiis mooy sa waajur génn àdduna, mu fekk la bitim réew te mënoo ñëw. Loolu ñoom ñi ne foofu ban gis-gis dañu am wala ban yëg?
Waaw, suñu borom moom dogalam. Am na ñu tukki moom ñëw, ñoom am na ñu tukki ñoom ñëwuñu. Loolu lu ko gën a métti amul. Ku ci mel ni Ramdaan, ñu ngi koy jaale bu baax a baax, ak ku ci mel ay diwaan dem nañ États-Unis di liggéey ngir seen famille. Ba tey gisaatuñu ñi fi bàyyi woon. Loolu moo gën a métti. Mais comme que suñu borom def na bañ nekk mesure ba xam ba mu teg leen ci yoon ba kenn ku ne mën a demal sa bopp. Kon defe naa li ci des rek ñu ñaanal ko teew, yàggul dara dina ñëw demee wala après demee. Bu ñëwee xam ni kat vraiment li leen war mooy Soutenir gan yi, waxtaan ak ñoom, ñaanal seen waajur, tegewaat seen waajur fi mu tege woon.
Déggante nga ñoom ñaar ñëpp?
Waaw, déggante na. Waaw, démb jëli woo naa la pour nga jox ma numéro yi ñoom ñaar. Déggante naa ak Garga, déggante naa ak Zos. Mais Zos moom affaire moom da koo téye ba tey. Waaw, mais Garga moom waxtaan nañ vraiment. Après ci la ma ne sax Cambérène lañ koy rob, dafa ma message sax après. Parce que xam naan parce que waajur, ñàkk waajur dafa métti, surtout waajur jigéen. Yëpp benn la, mais ñàkk waajur dafa métti. Waaw, képp ku fi dese waajur daal, na nga ko topp bu baax a baax a baax a baax, mu jaral la sa bakkan bi, loo am nga defal ko ko. Parce que moo sa ñaan bu la wanee ginnaaw. Bi nga koy gis doo ko xam. Mais bis bu la wanee ginnaaw di nga am na ñoo xam ne ñu ngi ni siiw, amoon ay milliards, joxe woon ko, gisaat seen waajur. Kon ñi dese waajur rek, parce que nit ñun dafa am général ñoom dañoo tàmm benn baat: damaa bëgg a dimbali sama yaay, toog ci télé bi bu mbër boo daanee. Non, non, yooyu jërul di wax. Boobu boo di bëgg, Yàlla moo la gën a xam li nekk sa xol bi. Def, waaw, da nga koy def. Boo ko defee rek, immédiatement Yàlla na la ci jàppale. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi koy jëfee sax te defuñu ko. Bu ñu yoree benn 10 000 wala 15 000, sëriñ bi wóoleel ñu dem fa daw jox ko ko. Seen yaay soxla 1000 francs, nga lànk, sa yaay yónni la, des fois sa baat gën a kawe baatam. Yooyu général lay tarel. Waajur yi nañ ciy def lu naturel, loo xam ne nii buñ waxee ñu dégg, buñ jëfee waxee ñu jëfee ko, suñ teree ñu bàyyi ko. Parce que nday baykat moo fi jiitu sëriñ. Nday baay fi jiitu sëriñ, te sëriñ bi da nga judd, Yàlla ne la bu war la ne la kii, bu la neexee nga xool ko mu yóbbul si suñu borom, nga ànd ak moom ci loolu. Bu la neexul nga xoole keneen ki nga xool mu doy la, mu nekk sa wasila, nga ni kii kat jox naa ko suma kurus, jox na la werd, dama bëgg mu yóbbu suñu borom. Mais boo juddoo, suñu borom ndey ak baay la wax moo fa jiitu sëriñ. Léegi nag kooku nag di la yóbbali suñu borom ak ki nga xam ni moom moo la moo jiitu ci Yàlla bokkul. Kii da nga naan di la yóbbu suñu borom pour wan la àdduna, wan la àllaxira, dafa am nga liggéey ci àdduna pour mën a pare àllaxira. Léegi nag bokkut ak ki nga xam ne nii tey moom moo la tett ci àdduna, muy sa yaay di sa waajur, te nga xam ne def nga ko lu ne, sonal nga ko ci côté bu ne, loolu duñ ci sori, ñëpp xam nañ ko waajur ni muy matoo day metti, day metti. Parce que sama benn rakk bu jigéen rek laa ci jël seede. Ba mu benn bis taawam ma gis muy am doom, mu naan yaay baal ma yaay, ma xam ne lii metti na. Def naa ñun amuñu lu dul santaat suñu waajur yi, di leen masawu, di leen ñaanal. Ki fi dese waajur yàlla na yàgg, ki fi desewul yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Loolu daal la ñu amoon ci wax, kontaan nañ ci yéen.
Siyaar bu leen fay yéen ñëpp, di leen wax, di leen ndokkal ci aji weeru koor bi ak yëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, di rafetlu seen ñëw ak fii tam, xam ne yëg yëg itam moo tax ngeen ñëw fii. Waaw, di leen jaajëfal bu baax. Waaw.
Ñenn ci nga xamante ni ñoom ñoo di dëkkandoo yi jot nañoo wax seen ay kàddu. Tey ban témoignage ngay def si moom?
Yow dima sama yaay la, loolu sa yaay la ko loo ko deful na ko amul. Sama yaay la. Waaw, Yàlla def na moom léegi li gën daal. Waaw, mais son loon defuloon dara, wax dëgg Yàlla, mu ngi ci ay loxo yu doomam. Loolu la ñaan Yàlla ay dem ba ay doom yor ko, wax dëgg Yàlla macha Allah, dafa rafetoon na daal, lépp rafetoon na, lépp rafetoon na.
Sa ñaari rak yi nga xamante ne nekk ñu fi ak yaay ni mu jegee doomam, naka lañ ko dundee jamono?
Loolu moom xam nga ne ku mu dal dem di nga xam li ci nekk. Bu la fekkul moom boo mun naa so di nga naaw, mais Yàlla mooy def li gën rek. Ñoom tamit ba seen xol xam ne yor njaboot, te ku yor njaboot xam nga li lay xaar. Ñu sante ko Yàlla bu baax, te xam naa garab moom di nga gis léegi sax. Waaw, moom ñu ci wàll.
Lan moo la gën a marqué si suñu yaay ji?
Ah.
Loo xam ne moo la gën a frappé?
Mais mère bi ni mu nekkee yaay jaboot ci koñ bi rek ak ñëpp, conférence la jógee fay bi ñëw wàcc ndogu jot, tànk mi xaw a naqari, mu ñu dugg ci waaye dugal ko ci biir ñu ndogu. Bu ngoon jot mu ngi jàmm tuuti malaise, reer normal, bi tëdd jot mu tëdd. Waaw, yeewu, Yàlla def na nag noonu la nelawee. Bu ñu xëy noonu ko fekkee solo kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu tamit topp leen xatul, ñu tamit toppatoo ko toppatoo bu ci war. Waaw, xaar mbokk ñëw ñu defee noonu lépp, incha Allah loolu la.
Mbokk yi, xarit yëpp ñëw.
Ñëpp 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 ñu ngi ziar ñëpp. Waaw, di jégal ñi nga xam ne ci internet ñu koy yëge tamit, seen ku nekk ñu woo la mbaa ñu kii la. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, masaw ñëpp tamit, xam ne ñun ñëpp di ñu bokk la, ñu bokk la. Waaw, jërëjëf.
Jaale mère Juma, di ko jaale Garga Mbossé, di ko jaale Zos, di ko jaale Tafa Ngom, di ko jaale nag ki nga xam ne mooy seen mag di As. Mère bi wax dëgg Yàlla ñun moo ñu yar, te lu baax rek lan xam. Boo musaana ñëw ci kër gi sax ñu naa la ñu jox la surnom, danaan Garga kii noonu la tudd. Xam nga loolu ku baax rek nga koy def. Mënoon naa jàpp ni Garga 2, Garga 2, déedéet, danaa ne kii nu mu tudd, bu defee ngeen ko Bas laa tudd wala Moodu laa tudd, mu soogal ne ah noo sant nga ne ko Caam. Nit ku bëggoon mbokk la woon daal, wax dëgg Yàlla, te nit ku jullitoo la woon. Dañ koy ñaanal rek yal na ko suñu borom yërëm te xaare ko ci àjjana firdawsi. Njaboot gi nga xam ne moom la fi suñu borom bàyyi tamit, moom la fi bàyyi, suñu borom tekki loxo bu baax a baax. Di ko jaale famille bi yëpp, di ci jiital nag Seen mag As ñi nga xam ne moo nekk ci kër gi, As Ngom, ñu koy jaale famille bi yëpp.
Gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Garga Mbossé ak ki nga xam ne moom moo di Zoss, mbir mi seen ginnaaw la xew, maanaam nekkuñu ci réew mi. Tey boo amoon loo leen di dénk ci ay kàddu, ndax ku nekk xam na ni waajur dafa sori lool ci xolu doom.
Waaw, xanaa ñu muñ rek. Ñoom nekkuñu fi, waaye ñun ñu ngi fi, ndax ay mère bi suñ yaay la woon. Suñ fa fi nekkee mel na ni Garga ngi fi, bu fi nekkee mel na ni Zoss mu ngi fi. Lépp loo xam ne war na ci ginnaawam dinañ ko def. Wax dëgg Yàlla, mooy gunge nañ mère bi, ñaanal ko, dénk ko suñu borom, di ko ñaanal rek yal na ko suñu borom xaare ci àjjana firdawsi, te rafet nañ ci moom njott daal bu baax a baax. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, di ko ñaanal rek, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, yal na suuf sedd kenn barke Yonent bi. Di ko jaale Garga Mbossé, di ko jaale suñu mag Zoss, di ko ñaanal Tafa Ngom, ndax suñu yaay la ñun ñëpp rek. Àdduna moom nii la, demal maa ngi ñëw la quoi. Di ko ñaanal daal, ñaan na rëccu lu mu ñëwee ci àdduna, da ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe ci barke Yonent bi.
Mère bi génn àdduna, ñaari doomam yëpp wala ñetti doomam yoo xamante ne ñu ngi bitim réew, teewewuñu ko. Yan conseil nga leen loo leen dénk?
Ah, mi ngi mel ne ñu ngi fi, ndax yéen ñëpp a ngi fi kay. Ñun ñii kay ay doomam la. Mi ngi mel ne Garga, mi ngi mel ne Zoss a ngi fi, mi ngi mel ne keneen ak keneen a ngi fi.
صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا